Toogaat ak beneen champion mu war a laale le 27 avril ci combat bi nga xam ne Mbewaan Production moo ko tëgg. Comme ni ma leen koy faral di waxee, nee naa leen lamb ji lambu xale la, ndax promoteur bi xale la, mbër yi koy bëri xale la, reporter yi ca war a reporter it ay xale lañ. Kon acco mu ngi noonu, supporter xale. Kon xale yi waaj leen, ngeen takku ba dëgër, ñëw jàppale seen champion yi, Yàlla def leen ñu am roi des arènes, ndax ñun dañoo nam roi Bawol, ci jàpp naa ne ñii ëllëg ñooy yor roi bi Bawol. Njool, maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar jaar auzu billah bismillah inna waan Yàlla, di nuyu gaa yëpp, assistance bi yëpp, di sant sama waa écurie bu baax, di leen woo ci combat bi, ñu jàpp si bu baax.
Est-ce que xam nga adversaire bi nga am, Njool, Tapha Tine, xam nga ko?
Tapala ba gàmm.
Man de Tapalapa Gambie may rey Ami Collé.
Maa ngi koy dégg noonu rek de, mais mooy loolu.
Moom lay wax, nga ne ko yaa ngi ko dégg mu naan.
Maa ngi koy dégg muy talaxu rek.
Di dagg yaramam.
Waaw, mais ba le 27 rek laa koy xaar moom, incha Allah.
Ah.
Waaw.
Maanaam le 27 bu boobaa.
Le 27 laa koy xaar mu ñëw andi ak ay mbokam, ma duma ko daan ko.
Foo teg nga dugg duma ko daan ko ak ni mu toll?
Waaw, loolu.
Yow gis nga ko, est-ce que?
Loolu man lu ma liggéey la, man utuma état, doole laa liggéey.
Moom état bi mu yor nag.
Moom tapal naa la, moom tapala ba Gàmbi la, moom dafa nooy. Waxoon naa ko signature ba, loolaay fal, loolaay faral di ko wax chaque jour.
Loolu ngay appliqué.
Waaw, tapala ba Gàmbi la, dafa nooy. Man utuma état, doole laa wut liggéey. Man xale laa, damay liggéey doole. Voilà.
Xale nga, da ngay liggéey. Moom tapalapa Gàmbi la, nga nar a concentré wu ci tapalapa la ba Gàmbi la ba làmb ja.
Mais man lu ma liggéey laa gëm, te man damaa gëm, dama am doole, maa ko ëpp doole foofu, maa ko dàq bëre. Ëpp loolu day dara. Man damay bëre mbapat ba tas, damay bëre ba fajar. Dégg lu ma la wax, tapala ba Gàmbi la, kooku dafa nooy.
Maanaam suukar lay xaar wala meew wala
Dégg lu ma la wax, xam nga matum yiir. Man matum yiir laa, damaa woo koŋ.
Xam nga matu iir yow, xam nga iir.
Voilà.
Bawol laa dëkk nag.
Xam nga iir.
Dama ne man Bawol laa dëkk de. Nga ne matt la daa dëgër këng, moo tax yow nga doon ko, moom mu nekk tapalapa Gàmbi.
Ma ne la.
Est-ce que nekkoo ci erreur di nax say mbokk?
Kala man damaa liggéey. Parce que borom daaru damaa liggéey doole ji wóor. Fii dañ fi daj lu ne. Bàyyi bara dañuy liggéey loolu lu ne fii. Ñun ay xale lañ, bu liggéey dañuy am doole bu wóor. Ak suñu grand yi bébé julli, ñoom Mor Kang ñëpp. Ñun dañuy liggéey doole. Ñun suñu état, ñun dañuy liggéey. Kooku doo wax Tapha Tine, tapala ba Gàmbi nga koy wax. Ndax Tapha Tine bu mag kooku suñu grand la. Mënuñoo.
Léegi moom lan moo tax mu tuddee Tapha Tine boppam? Dégg naa nga naa ko waroon ko tuddee sa bopp, daw làqu nga. Lan moo tax nga ne ko daw làqu nga? Tur dëkkul fenn.
Non, moom dafa daw làqu.
Léegi yow njool mi nga tuddee sa bopp, foo jëlee njool?
Non, xam nga Non, Ndiel Jean Bargny kooku sama idole la.
Saya bi foo ko jëlee? Ah, kon xam nga. Léegi yow njool saya fu mu bokk?
Ndiol Jean Bargny kooku sama idole la, barke borom daaru.
Nee na ko dang maa xamul, dañ laa tayle, ñi la jox combat bi dañ laa tayle, ndax boo ma xamoon doo ma jël. Loolu la la wax.
Dimanche soreetul.
Ah.
Dimanche soreetul. Dimanche soreetul. Tapha Tine loolu la wax.
Nee na
Waaw, loolu ay wax, loolu ay waxam la rek. Loolu ay waxam la.
Nee na écurie Baye Bada bu fi compoon.
Kan la?
Moom nee na bu sampoon ci écurie bi daan ñëpp, jël seen xaalis dem dépassé ci jënd cere ak meew.
Yàlla waxu dëgg.
Kii laa koy boole.
Nga ne?
Daa daw, waxu dëgg.
Daa daw.
Maa ko forcé neexal ko mu jëlaat, daa dawoon.
Tala ko micro bi moo xam.
Ateex, ateex, loo bëgg a wax?
Kii du dërëm bilaa walaay, buñ ko jàppee mu xam ne du si dara, barki sëñ Bamba.
Lan moo tax du ci dara, ateex?
Njool mi dig de, barki sëñ Bamba.
Njool man?
Njool mi.
Njool saya bi.
Njool saya bi bool bi, barki sëñ Tuuba Mbàkke.
Moom est-ce que gis nga ko?
Waay waay, dama kaa lijjantee gis. Ñun kii rek la ñuy topp. Bilaa walaay taala.
Bés bi?
Bés bi am moom amu si dara.
Lan la ci am?
Bilaa walaay, ñëw présenté wu kese la si am, dem ñibbi.
Rek.
Bilaa, ñëw daanu ñibbi, ñëw daanu ñibbi, loolu kese la si am.
Mais yéen ko wonu ngeen kii de.
Bilaa, ñun kii mooy njool. Kii dañ kaa yóbbu fu ne si mbapat, bilaa.
Ngeen ñëwaat war a ànd ak moom arène nationale.
Waaw.
Pare ngeen?
Pare nañ fépp.
Da ngeen di fatt ci kaw, moom mu fatt suuf.
Dañuy fat si kaw ak si suuf yëpp, ñoo koy fat.
Yéen a moom.
Ñoo moom lépp.
Dimanche.
Dimanche arène nationale, Bawol Bawol yëpp moom. Suba la vendredi, bu doon suba sax pare nañ.
Ah.
Bilaa.
Bu doon suba sax pare ngeen.
Bu doon suba pare nañ.
Lamb lamb ji ah.
Ne ko attanunu ay dofay ñëw. Man ci tànk ginnaaw bi laay jàpp. Day gaaw daal.
Da ngay dugg ci géew.
Barki Yàlla bu du ma gis.
Booy dugg du la gis.
Du ma gis, dafay naaw na baraj.
Loolu ay waxam la. Barke borom daaru. Kii njool bu ñuul bu ñaaw bi la de. Te mu ñëwee ba takk jaaj yi ba dongali. Ah.
Bilaay mu xam ne mbër du xees te kooku daa xees dafa leer. Kala Jacob.
Daa xees.
Non, Jacob moom suma waay la.
Sadam
Barke borom daar. Mais man Tapha Tine bu jàmm gën kooku, man bu boobaa nu dëggal boppam rek na taxaw.
Jàmm gën lay bàyyeekoo de. Tapha Tine combat bu mu bëree daa tëggal boppam. Seetaan ngay combat.
Jàmm gën lay bàyyeekoo.
Gën ragal dëkku fa de.
Man boo laa bàyyeekoo sa ngaye.
Sa ngeer ya.
Sa xurya.
Sa xur ya.
Sa poftone, waaw, ak bu xonq ba. Foofu laay bàyyeekoo.
Ne ko bés yi bésu jàmbaar yi la. Bés yi bésu jàmbaar yi la. Te ku nekkul jàmbaar jarul nga ñëw ci làmb ja.
Maanaam bés bi.
Bésu jàmbaar yi la.
Waaw.
Ku nekkul jàmbaar bu nga xaar.
Da ngay xaar.
Dunoo soxla bés bi, dañ koo soxla.
Dafa am fu mu leen di yóbbu ci làmb.
Bamba dañ koo soxla.
Kon xam ngeen bés bi fi mu leen mën a yóbbu ci làmb.
Xam nañ ko bu baax. Bés bésu jàmbaar yi la. Ku nekkul jàmbaar mën nañu toog xaar ñu dem ñëw.
Ci kon moom nu mu nar a def?
Ragal rek toogal xaar ñu.
Ngeen dem ñëw.
Comme ni booy bi wax rek, dañoo présenté ñu bi.
Kese.
Bilaay wallaay.
Est-ce que xam ngeen ko?
Bésu jàmbaar yi la sa waaye. Bésu jàmbaar yi la. Ku dul jàmbaar dem nga toog xaar, mais li bésu jàmbaar yi la.
Kon fi mu toll pare ngeen ci lépp.
Sëñ Fallou.
Pare ngeen ci lépp.
Yàlla nañ cat Seex la ba jour incha allah.
Yàlla mën na ko, yàlla na ko def.
Ndiol dóor ko mu dee, dégg nga.
Maanaam du milieu, ça veut dire.
Ñoom lan la ñuy dund quoi. Affaire de milieu, affaire de.
Nga ne làmb.
Lamb du milieu laa doon wax.
Lan moo tax?
Bale bi noo jàppee lamb milieu daa sore. Ñun baal baal dañuy lamb, suñu maam ñu doon lamb. Ñoom lamb daa neex rek nu waliyaan si. Barke Serigne Fallou Mbacké.
Affaire bandi salte ah.
Voilà, ñoom la doon jàppee lamb affaire de milieu, affaire de dagg seen yaram dellu ki na laam ki na njooni bu lamb dee dëgg, barke Serigne Fallou Mbacké ko ñu Tapha Tine ñëpp mu daan leen. Ñëpp.
Ña muy àndal ñëpp ñëw ci
Taxaw ba caat laa la wax. Ñëpp mu daan leen dimanche. Bu mu tegee ngem. Barke Sëñ Fallou. Billaay walaay. Am jaaram ñun bawal nañ dëgg. Ñu dañuy juddu rek, dañuy bàyyi ween rek di bëre. Barke Sëñ Fallou Mbacké. Dañuy fer di bëre, daanu jooy dem daanuwaat sa tànki maam, demaat ñëwaat bëre waat suba nu noxaat la. Ñun bëre rek lañ xam.
Joole dóor ko jikko, dégg nga.
Nee ko après ñun ñoo koy tëgg. Nee ko ñoom Laurent ak ñoom booy nañu pare, buñ paree ci moom la.
Jàmm gën moom Bawol leen mën. Suñu bëggee jàmm gën ñoo jàmm gën. Waa Bawol ñoo leen mën. Dañ leen a mën, dañ leen a fooyee mën. Ku leen daan, kuñ fa daan.
Ah, yéen booy jàmm gën mu seen doon booy Bawol.
Waaw, limal ma combat, limal ma combat rek.
Ñemew nunu sax.
Limal ma combat. Liss Ndiago même di balbal am rek moo ko jàpp daan ko jël bu gaaw.
Loolu de am na moom.
Voilà, limal boo limee fii ba suba nag ñun ñooy daan rek. Ñoom ñooy suñu noosukaay waa jàmm gën. Billaay walaay.
Ada Fass nan na leen ci seen combat bi passé nante amut Bawol de.
Ada Fass la.
Ada Fass senior bu yëmbal.
Kooku wax.
Non yow kooku du mbër, kooku joxaguñ ko mbër. Kooku joxaguñ ko mbër. Ada Fass joxaguñ ko mbër. Maa koy laajte defi Ada Fass man la Tapha mbër. Jël ma ma duma la daan la si une seconde. Xam nga lu ma am ci lamb une seconde nga duma si nit daan ko, xam nga loolu dina gaaw ay tiers ay tiers.
Loolu daa mën a ne.
Waaye léegi dama jël maa leen ne mën naa ne.
May ko loolu.
Yéen da ngeen a neex ñooñu ñuy mbër bi daay ñooñu li booy bi wax léegi rek affaire de bandi bandi lu génne nekk si koñ bi taxawaalu taxawaalu ba tas ñu créé la mbër yi créé la ñu ay mbër yi créé lañ. Voilà, ñu policiers yi ñooy solo ñu bëgg a nit ci policiers yi daal di créé wu ñu di créé la leen mbër jox leen.
Santal gërëm, man kenn du ma tëj ñëpp. Santal ñi lay jàppale ci combat bi, man kenn du ma tëj ñëpp.
Maa ngi sant waa marché Tilène yëpp. Di sant waa Bawol ñëpp. Di woo waa Ngoy gama dëkk. 54 villages yëpp maa ngi leen di woo. Ngeen jàpp leen seen doom. Waaw, 54 villages la. Des na yeneen, am na ñeneen ñuy ñëw. Waaw, di sant woo di woo waa Bawol, waa Bambey. Dafa am mbër suma waay Njango, ñoom Ndiaye, Tyson Mike américain bi, Bébé Julle, waaw. Gaa yëpp maa ngi leen di woo. Di woo père maa ngi koy sant bu baax a baax. Barke borom daaru, moom dafa sonn si ñun. Billaay dafa sonn si ñun, day daj si ñun coono bu ne. 5 heures pile, 4 heures lay jógee marché bàyyi liggéeyam yëpp. Ndax ñun toog fii ba ay 18 heures. Barke borom daaru, kooku amuñu fayam. Mais saa borom na ko fay lépp xolam. Barke borom daaru. Waaw, di sant suma gaa yëpp, waa marché Tilène, ñoom Bébé Dëgol, Seras Inter. Waaw, ñoom Ngomb Inter, suma gaay ñoom Seena, ñoom Xaadim, ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax, rawatina Bébé Julle. Waaw, dimanche. Waaw, aj leen ciseau, aj leen ciseau yëpp. Aj leen ciseau, aj centimètres yi. Fekk ma arène nationale. Dugal ma stade ba mu fees. Ma defaral gan gi ñu ñib siwaat. Barke borom daaru.
Dernier mot bi nga yóbbante Tapha Tine.
Kan la Tapha Tine? Bon, man damay xaar sax mu bañ a ñëw.
Da ngay xaar?
Damay xalaat mu bañ a ñëw quoi.
Ah, man nag de damaa mel ni damay dute de, mel ni da ngaa dem dégguma la, da ngay ragal.
Damay xalaat mu bañ a ñëw.
Loolu.
Mën naa bañ a ñëw de.
Kala.
Ami Collé, loolu ay mbir la. Loolu ay mbir la de. Ami Collé, loolu ay mbir la def ci ko. Acca, mu ngi noonu, rendez-vous dimanche arène nationale ak Mbewaan Production. Ah.
Suñu champion bi ñëwaat na, mbëri ñëw jël ko.
Julde, retour de Julde. Non, loolu il faut ñu waxtaane ko. Moom laa la wax, moo tax dama koy waxtaane.
Waa Guédiawaye lañuy lancé défi, waa Guédiawaye lañuy lancé défi, waa Guédiawaye lañuy lancé défi, waa Guédiawaye moo ngi nii, pare na.
Acca, merci beaucoup. Bu baaxee ñu dem.